Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi te di ko partager.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin xaatimi nabiyin wa ala alihi tayyibin wa ala jami anbiyahi wal mursalin wa ala ibadillahi salihin min ahli samawati wal ardin. Wa ba'du. Mbokki jullit yi fi daje, mbokki taalibi yi, gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell, gën a tedd. Sunu borom tànn nuyoo boobu jox xeet bi nga xam ne moo ko gën a ci xeetam yëpp, muy ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyoo boobu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp, comme ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu sëriñ, de sunu mag, de sunu xarit, da koo xam ne fa tabaarakallaahu ku mën a yaatal la, te it nekk ku yaatu, nekk ku xoyof, nekk it sang, mboolem xeeti jikko sang yëpp fa tabaarakallaahu Yàlla ndaxañ na ko ci moom. Comme kaddu yi ni mu ko waxee, fa tabaarakallaahu nopp yi yëpp, képp ku toog ci tànt bi doon déglu, dégg nga. Te la nga dégg, xam nañ ne it déggin yi duut ki doon wax lam doon wax lu ñu for la. Kenn ku ne xam na ne ki doon wax li doon yukki lum xam la. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la sago bu baax. Fa tabaarakallaahu, xadara yu mel nii, lu mel nii rek lañ fa soxla. Yal na Yàlla dimbale la. Xam naa ne suñ xóotoo ci wax ci yow, dana bëri sax ñoo xam ne dana am lu leen jaaxal, waaye nag xam nañ la ñun bu baax, bu baax a baax a baax. Sa niveau ci xam-xam ak sa niveau ci jaamu Yàlla ak sa niveau ci yar ak ci teggi it, loolu ñun xam nañ. Xam-xam nag nu mu bëri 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 te kaddu gi yar lalut ko, xam-xam ba du jëriñ. Ku la dégg xam ne xam-xam bi sen na, waaye yar bi moo lal xam-xam bi. Ndaw, yal na Yàlla dimbal la. Li ci kanam nag mu ngi ci kanam. Kon daayiratu Ahbabul Faaruq, am ngeen de ki ngeen teg mbir mi ci loxoom, matee na ko te xamee na ko. Nit nag dañ di jël programme jox ko nit, dem ba ci kanam réccu ko, waaye yaakaar naa bii du ci bokk, ndax lamutu leen da ngeen daj. Fa tabaarakallaa, kon sant leen Yàlla. Kon ñu ngi nuyu xadra bi yëpp, di nuyu borom dëkk, di nuyu imam, fa tabaarakallaa, di nuyu daayira yu mag yi, di xaasal nuyoo nag taalibe Seydi Alaaji Basiru Omar Ndaw, di Aboubacar Dramé, ndax ittem ak mbaaxam ak bëggam Seydi Alaaji Omar Ndaw moo sabab lii. Babacar Dramé, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem kan ñu la fekk li si, rawatina ñu ngi ko tuddee, di nuyu Ablaye Dramé male nga xam ne peer ngeen seen bëgg-bëgg yëpp Seydi Basir la, bàyyi sëñ Muntaxa ka mat a bëggaa ngi noonu sëñ. Yal ñu ko Yàlla fayal, Yàlla guddal fanam suñ kanam, may ko jàmm, may ko ko ci boppam, may ko ko ci taalib yi, may ko ko ci njabootam, barke sëñ Omar Ndaw. Di nuyu ñëpp. Ah, sëñ bi dey, sa wax ji dey pour ñu teg ci dara dana jafe de.
Xanaa ma xam Seydi Basiru lalu ci wala yow nga dimbali ñu. Billaahi li si naasi teg ci dara lu jafe la ndax lu neex ba noppi loo ci neex lu xas ba neex neex rek laay doon. Te lépp lu ñuy déglu ci jotaay yu mel nii, wax ju romb lii nit mënu ko wax. Bu nee xam-xam laa moo la tax a jóg, wala nga nekk koo xam ne xam-xam moo la ñor, su nee xam-xam moo tax jotaay bi lalu, xam-xam moo feeñ. Képp ku war a dégg-dégg sëñ bi yàlla nga yàgg toog fii. Sa mbaax nag ak sa yaatal moo tax nga jox ñu mbir koro ci biir jotaay bu mel nii. Waaye ñun ci ndongo yu ndaw yi, sa ndongo yi ci lañ bokk, ndax téere bi ñuy tas ñun ci gox bi, man mii yaa ma ko njëkk jàngal. Loolu foog naa ne ñi xam sama jotaay lu bari wax naa ko ba tey. Ki la jàngal benn xaraf sa sëriñ la, rawatina kooku baayam loo xam moo la ko xam, rawatina ngeen bokk benn ëtt, bokk benn kër, bokk benn baay, mu def la yaay moom nga def ko yaay moom, loolu jafe na sëñ bi. Fa tabaarakallaa ñu ngi lay ñaanal yàgg fi. Li yelloon ci ñun moo ñu toog ci suuf, barke Rasulullah, waaye fi ñu toog moo ñu fi taaj. Suñ toogoon ci suuf it mu ne jóg leen ngeen toog ci kaw, ndax suñ cosaan ci fii loolu la njëkkee woon mu teg ñu ci kaw. Su ñuy dem bay toog fii ñun di téeméer ko yàlla moom, ndax bis bi sa bis la, bis bi sa bis la, gàmmu gi sa gàmmu la. Soo ñu yow it te yaay suñu kilifa, soo ñu wax soo ñu waxee waxal ñu wax, soo ñu waxee bu leen wax duñu wax, sañuñ loolu. Heure boo ñu waxee waxal ñu wax. Waaye sëñ bi ci li nga gàmmu ak mu jot ci loolu ci la ñooy wax, xamutoo ma ne sax fi ngay tibb. Waaye nag man it kon ma jël ci lu ma ko noonu, jël ci arsaloo laahu aqiban li siyaatihi axlal risalaati. Sa maam kenn du moom, bokk ci moom tànneef la. Wantaqinaa saajidiina xawliyaa ulama xuran masaabiya. Lim soxla moom si daajo wa ndaw mooy ñoo xam ne dañ leen di tànn ñu bokk ci way sujjóot ña, mooy ñi gëm yàlla, ñoo xam ne dañ leen a tànn ñu nekk ay waliyu, ñoo xam ne dañ leen a tànn ñu nekk ay ulamaahu, ñoo xam ne dañ leen a tànn ñu nekk xuran masaabiya. Gox boo dem am na ku fa samp mu nekk xuran masaabiya. Su ko defee muy koo xam ne sooy dund mu mënal la loo munu, soo dee mu defal la lu kenn munu, mooy si daaju wàllu kiñ tàntal nag mooy Rasulullaay. Te fajar jot na te jàngkat yaa ngi ci. Waaye sëriñ bi yonent bi salaay salaam da nga wax ci yeneen yonent, wane na yonent bi moo mujj ci yonent yi, wane na amutul beneen yonent buy topp ci yonent bi gannaaw. Kon ñun suñuy wax ci foofu la ñuy jël wartee mën a wax lu nit mën a dégg. Feneen fuñ tibb rek fekk na yow wax nga ko sa biir wax. Feneen fuñ tibb rek fekk na wax nga ko say biir wax. Kon soo gisee ñu jël ñu bëgg jël arsaloo laahu haqiban li siraatihi ahla risalaati wal qurbi li rabbihi. Ki ñuy màggal tax ñu tant bi soo maam ne ko mooy busra nabiyina walam laaku nooru humoo busraha sahabati wa taariri lalihim. Yonent bi salaay salaam si daaj ma ndaw nee na mooy bégu yonent yi. Yonent yi doon wax yëpp seen mbégte mooy Rasulullah. Yonent yi doon wax seen mbégte mooy yonent bi. Malaaka yi seen mbégte ak seen leer ak yonent yooyu seen leer gi mooy Rasulullah. Kenn ku ne ci ñoom yonent bee tax ñu bind. Yaakaar naa ci lu nga doon wax. Tey Yonente bi mooy busra saabati, mooy mbégu saaba yi wataali ak ñi nga xam ne way topp lañ li naa di ñeel seen yoon ya. Kay seen mbégte mooy Rasulullah. Soo maam ne huwal huda, yonente bi mooy njub gi. Waaw, qudwatu haadiina mooy royukaay yi way gindee yi. Gindikat yëpp kii seen royukaay mooy Sidina Muhammad. Alaaj wala na kulluhum, koo dégg ñu ne gindekat la rek, kuy royukaay mooy yonente bi. Atta sëñ bi yonente yi wax mu ne yonente boobu asamuhu llahu mahdiyan mina lamam, Yàlla musal na ko ci bàkkaar yu ndaw yi. Kon ñu bëgg dugg ci xàqi, su ma juumut yaakaar naa ñetti bayit la. Daam arsalahu llahu.
أرسله الله حاقبا لذاتي لسياتي أهل رسالتي والقلب الربيم.
Daam Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
أرسله الله حاقبا لسياتي أهل رسالاتي والقرب لربيم.
Dafa siiw moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
أرسله الله
Ci mbokkam ya ak nitam ya waa Màkk ya. Mu siiw ci yonente bi mboolem xeeti jikko yu rafet yi, te boobu risaala ñëwagu ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu siiwee dëgg, siiwee kóllëre, siiwee lewet, siiwee kers, siiwee toroxlu sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu nag ci la axlu Màkka dem ba di ko dàkkantele Muhammadul Amin. Xanaa xamoo ne waa Màkk luñ dof dof xam nañu yonente bi mooy yonente bi, te xam nañ ne mooy xaqib. Yonente bi nekk na xaqib ci juddoom nga mu présenté wu wane ne ci la ñu bëri xamee na xaqib, ci nampal gi ñu bëri xamee nañ ne xaqib la. Am na ay labb yoo xam ne sëñ bëgg mu gaaw xay baax na. Am na ay labb yoo xam ne présenté nañ ne yonente bi xaqib la te risaala ñëwagu ci moom ba war a xatu bu ndaw fan, ndax wax na Xadija na ko yàllante ko woon na buñ koy génnee mu fekkoon ma fa. Kon xam ne ne kii xaqib. Soo maam ne arsaloo yónni na yonente bi.
Laahu.
Yàlla xaaqiban bi moom muy aji mucc.
Lisiyaati.
Li siyaati ñeel kuréelam ba.
Ahli risalaati.
Kuréel ba mooy ñeel axla risalaati.
Wal qurbi.
Mooy way jege ña.
Li rabbimi.
Ñeel seen borom. Daam ahlu risalaati.
Ahlu risalaati.
Dañuy wax ne 313 lañ. Jige ahlu risalaati yooyu kenn ku ne présenté nga ne Rasulullah mooy xaaqi.
Ahlu risalaati.
Bu suñu ne innama masaloo sifaatika linnaasi.
Ahlu risalaati.
Kama masala nujoomal maahu. Nee na ko yonente bi xamal ne innama masaloo misaal nañ sifaatika sa mel wi, misaal nañ ko linnaasi ñeel nit ñi. Kama masala nujoomal maahu, comme nii ndox di misaalee biddew yi. Maa matat fatratun min rusli ila basarat qawmuhu bika anbiyahu. Soo moom ne wa basara axwaama.
Bi annaka mursalun.
Saboorun wa furqaanun wa
furqaanun wa furqaanun wa fasla naajili.
Soo maam nee na wa basara bégal na ne bi annaka mursalun. Ñan ñoo bégal? Furqaan, saboorun wa furqaan. Wa basara
aqwaaman.
Bi annaka mursalun.
Saboorun.
Saboorun.
Furqaanun.
Wa fasla naajili.
Fasla naajili.
Mboolem kutub yoo xam ne dafa wàcc Muy téeméeri téere ak ñetti téere alquran ñeenteel leen. Amul téere bu ñëw tabaxoo ci Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amul yonente bu ñëw, yonente bu ñëw, yonente boo gis présenté na yonente bi laata bu ñëw. Xam nga nu mel? Président bu war a ñëw ci dëkk, yaakaar naa bu desee weer dëkk bi lañ xam ne président bi dana fi ñëw, rawatina bis bi président bi war a ñëw. Soo maam ne wa yawma tuxuum bil majdi rahmatin sasara junuudullahi busraha maafi kenn si daa joxal.
Bil majdi li rahmatin.
Am na benn lambe sëñ Muntaxa bu ñëw Bahera. Bahera turam dëgg-dëgg Jarjis la tuddoon. Xam nga waa Màkka da jaan commerçant dem saam, maa ngi ci àqib de. Benn bis jamono boobu yonent bi juróom-ñeenti at la am, am na ñu ne 12 at la am ci jamono boobu. Bàyyi taxam ja Abi Talib ak Xaaris ibnu Abdul Mutalib moom la àndal jëm saam, bokkoon na ci wajaay yi mu njëkk a wayaas dem saam. Ba ñëwee ci ba ci place bi ñëw Busra, xasatu Busra, foofu lañ daan def yendal. Bañ fa defee yendal, am na benn lab bu ñu daan wax Bahera. Ñoom yàgg nañ fay jaar, Bahera du leen gis te du leen tiraangal, te du leen tiraangal. Waaye keroog ba Bahera rombee, romb leen ci benn ron garab, ñu ngi fay yendal, mu gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, leer gi gannaaw. Bahera mënatul dem, dafa dellu néegam. Moom Bahera dafa dellu néegam, joxe ak dépassam, pexe bernal gan yi nga xam ne ñoom la fekk ci penc ma, ñu ngi toog. Te la tax mu joxe dépasse ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñ ko tuddee, su ngeen motu soo ku bañ a xamee loxo rek dal motu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku teew ci gàmmu ren bu déwén doo amee loxo. Moo tax benn loxo duñ ko motu si, ñaari loxo la ñuy motu si. Sallallahu alayhi wa sallam.
Man mu yore téléphone bi nag.
Bahera defar lu ñam, Yàlla moo ko xamal na ko kii mooy xaatimi nabi wa imaamu mursalin, mu yonent bi ko mooy xaqi. Bahera delluwaat ci penc ma, fekk fa Abi Taalib ak Xaaris ibn Abdul Mutalib, ne leen dama leen di invité añ. Ñooñu wax Muhammad ne ko xaar ni ñuy ñëw, bu ñuy ñëw am lu ci tànk indaale, ñu ba ko fa ñëw ci kër. Bahera lam ci kooka gisul ko ci ñii, mu ñëw leer gëm doo gis ci penc bi gisul ko, te leer gi moo tax mu toog. Ñu lal napp yi, teg ganaar yi, teg boisson yi. Bahera geesoo ci gisu Seydina Muhammad, laaj Abdul Mutalib, laaj Abi Talib ne ko ana ki ngeen àndoon? Mu ne ko mooy gardel bagage, te xamul ne moo tax mu togg ñam. Bahera weexu waax waax dem ci penc, ne leen na ñëw, mën naa ut ndaw gune soo xam ne mu garde leen bagage yi, moom mu ñëw bokk ci ñam, ndax xam ne kii mooy xaqi labbi loon bu Yàlla xamal. Ma wax la rek yonente bi comme innama masalu sifaatika linnaas la soo ma wax basara axwaaxa ba tey ñu ci xaqi. Sëñ bi sax wax ji rek ci la ñuy wax. Su ko defee Muhammad ñëw,
Sallallahu alayhi wa sallam.
ñu bokk ndab li. Bahera xolam soog a féex ba lekk ba pare, mu yëkkati enveloppe bu du jox leen. Xoolal nag ñi commerçant yi ñiy dem pour uuti, dégg nga, marchandise fas yéene jaay jaayantu. Mu pare na gees, kii kan moo ko jur ci yéen? Abi Taalib na ko man la. Mu ne ko déedéet, kii bàyyam mënta dundu, yaayam it mënta dundu, ki kenn mënu koo jur mu am at yi mu am, ndeyam ak baayam di dund ci kaw suuf mënta ne. Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ko Abi Taalib, danga may wax ne yaa bàyyi ma bokk, waaye kii juróo ko. Mu ne ko maag bàyyam ñoo bokk ndey ak baay. Mu ne ko nag li ma lay wax mooy nga ànd ak moom dëppaat delluwaat mag kii. Bu ngeen demee ba saam, ragal naa ne am na ñoo xam ne buñ ko gisee li ma gis, buñ ko gisee dañ ko sàkka tax wajaas boobu yeggu. Rasulaay dafa dëppaat. Kon Bahera xamal na Abi Taalib ak Xaaris ibn Abdul Mutalib, xamal leen kii xàq. Yonent bi dundaat ba am 25 at.
Abi Talib ne ko nag fii de suñu baax ku dem ba nekk ab waxambaane da nga war a dem jéemantu jaayantu. Am na ndaw su fi nekk ñu koy Xadijatu bintu Xuwaylid, da ngay fexe dem ci moom, borom a koom la, borom a daraja la, borom a xalal la. Fii ku fusoo am dara da ngay dem ci moom mu jàppale la. Yéen a ngi dégg? Mu dem ci Xadijatu, fekk Xadijatu déggoon na dëggu yonent bi ak kóllëreem ak ay melokaanam. Fekkoon na Xadijatu jàng na téere yi njëkkee ji nga ba mu ne jàkk Rasulullah moom Xadijatu leer gi daf ko gàll. Xam nga nu mu defan lam daal jox nit ñi bu nee 10,000 la, 20,000 jox lay jox la jox yonent bi salaay salaam. Teg ci am na benn mbindaane bu nekkoon ci këram ñu ko am may salaatu, mu boole koog moom. Xadijatu am na lu mu gis, xam ne ne kii mooy xàqi, mu boole koog may salatu ne ko nag bindal yoon laa leen a boole, commerçant lay def, ma boole koog yow, mu jox ko ab kay. Jërëjëf dara. Ne ko nag loo gis bindal, loo gis bindal. Maysaratu ànd ak yonent bi salaay salaam. Yonent bi mu ngi dem daal topp yoon wi di dem. Yonent bi su demee ba ci ron garab bëgg yendal, bu fekkee garab gi bëri ni day toog ci cetu garab ga, ker gi dal ko yoon ñiital Rasulullah. Maysaratu bind. Buñ demee tuuti mu gis mu mel ni ki parasol moo koy téye. Maysaratu ñu koy wan image ay malaaka. Maysaratu gis malaaka yi nu ñuy keralee Rasulullah. Maysaratu bind. Yonent bi kenn du ko.
والمصطفى أكمل الناس وخيرهم.
Arsalahu Allahu aqiba li siyaati.
أرسله الله عاقبا لسياتي.
Daa Maysaratu di dem.
أرسله الله عاقبا لسياتي.
Maysaratu di dem xanaa Rasulullah. Xanaa xamoo ne bañ demee yoon woowu dem nañ ba saa. Maysaratu gis na yonent bi bu jëndee léegi marchandise, bala moo jógee fi mu ko jëndee am ku ñëw gaaral ko jënd. Bu nee ne 5000 la ko jëndee, am ku ko gaaral jaay wax yonent bi mu jaay ko ko 10,000. Maysaratu bi ni yonent bi xam ne ne bu defee lii te mu ngi bëgg yóbbu marchandise Màkka, mu far nag ji nga bénéfice ba xaay ba ñu joxoon ko amaan na ci lu ko ful lu mat juróomi yoonam. Kenn du yonent. Foofu am na benn labbi bu ko fa gis ñu ko Nastura, fekk mu ngi taxaw ci kaw balcon ba, ñëpp taxaw, mu ne haza nabiyul xasir umma. Kii may wax sallallahu alayhi wa sallam, kii may wax nabiyu la ci xeet wu mujj wi, kon kooku mooy xaqit. Ba mu del seatee nag ci tënk, Maysaratu nekk li Xadijatu yoon wa. Xadijatu ñaari weer la toog ngoro yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yónnee ci Abi Taalib ne ko dama ko bëgg a nopp, nañ ma ko may ma takkaat. Xadijatu moo ngoro, moo joxe can, moo jiitale boppam, moo xotti bopp wëlis, lépp lu xaaju ci takkalaat Xadijatu moo ko def, ndax xam na ne mooy xaqit. Ba mu yónnee ci Abi Taalib, Abi Taalib ne màggat mu dee mi sëy ñaari sëy. Xadijatu avant Rasulullah sëy na ñaari sëy. Mun taxaa yaa moo ko wax, sëy naa Hindul, sëy naa Atiqa, du dëgg. Fekk na mu ngi am ñetti doom. Jaqib si Yàlla dogal fekk na mu ngi sëy ñaari sëy. Abi Taalib ci noonu la ngëp ne màggat mu sëy ba tas suñ doom ji nga xam ne 20 at la xam ak juróomi at ak ñaari weer, mu bëgg ñu may ko ko. Na dem wuti ci jànq ji waay. Xadijatu lim gis ak Abi Taalib lim gis bokk. Su nee alalam ji moo tax mu foog ne moom ci boppam bu ñu ñaanee moo xam moom ñu jox ko ndax la boppam. Xadijatu yónnee ak ndaw gannaaw ba mu jotee xibaaru Abi Taalib ne ko maay def cat gi, maay def takk gi, maay ciitale sama bopp, maa xotti sama bopp bëri, lépp lu jaaju maa koy def. Abi Taalib nag xam nga lu yomb dafa baax, lu yomb nag nit ñi ñëpp a ko yàgg bëgg. Yomb baax na sëñ. Ah, fi ni koo fi takk mu xamee la. Ah, man su ma amul loolu ma ragal ragal daa takk wala sëñ bi. Yàlla dogal Rasulullah denc Xadijatu ci tënk. Ba mu amee 40 at ci xaaru Hiraa, Jibril ñëwal ko, yonent bi tiit kum njëkk ci Xadijatu. Ba mu ñëwee fekk ko fa mu fekk yonent bi Ko sàmmee noonu yi bu gisee lu yëngatu sax mu foog ne lépp ci soon mooy ñëwaat. Xadijatu xamutul nu mooy def. Xadijatu war ko jël benn kaala takk ci bopp bi parce que jàngoor na. Kaala gi newoon ci bopp bi mu dindi ko, xam nga malaaka du gis xawra, xawra jigéen. Mu dindi kaala gi, malaaka bi ci boppam mënutul ñëw. Mu xam ne kon kii leneen laay gis waaye du ay rab. Xadijatu taggu ko lool, ànd ak moom dem ci càmmoñam bi muy Waraqatu bu Nawfal. Bañ demee kooka ba mu xoolee dem na ko la daan ñëwal Moussa moo ko ñëwal. Yàllanti ko na ma fekk ñu koy génne maag yonent bi ne ko gees kon man dañ may génne fi mu yaroo, fi mu màggoo, fi mu xam, ñu war koy génne ci benn bis. Dogal ñëw. Kon Bayra, Xadijatu ak Waraqatu xam nañ ne Rasulullah mooy xaqi te risaala ñëwagul. Kon sëriñ bi dafa guddi, ñu firi bayit boobu rek. Arsalallahu xaqiban.
أرسل الله حاقبا بزيادي.
Wara soo maam ne arsalahu yónni na yonent bi.
Laahu.
Laahu Yàlla.
Xaaqiban.
Mbir moom muy aji mucc.
Li siyaati.
Ñeel kuréel ba.
Ahli risalati.
Mooy sëriñ bi ñu doon waxtaane léegi mooy ahlu risaala.
Wal qurbi.
Ñooy way jege.
Li rabbihim.
Ñeel seen borom.
Nuurun ala nuuri.
Mu ne yonent bi may wéy si daa yoon nee na yonent bi nooru leer la.
Nuurun ala nuuri.
Ala noorin ci kaw leer.
Anwaaru.
Anwaaru tarajuti mooy leeru rafloom ga.
Walam tara al aynu.
Soo maam nee na walam tara du gis aynul bët.
Mislul fatil arabi.
Mislul fatil bi kaw bi mag xurum nga ko bi mooy Rasulullah bët du ko gis. Soo maam ne wala falaa yura qablahu wa baadu abadan zasun yumaasi fi xalqi kulli.
Donc daa.
Nee na jëmm ju mel ne Rasulullah Yàlla dootu ko bind te dootu am, waaye jëmm ju mel ne si daa joon dootu amati. Digg yonent bi jëmm ji mel nii moom dootul am, waaye jëmm ji mel ne si daa joon dootu amati. Alaaji Wala nee na sama taale bu dee, sama taale bu dee bala mooy dee malaaka mi ci ruum sa danaa wax malaaka mi mu mel ni ndox mu sedd la koy jox mu naan. Warum wa um rasulaka am yu mawtatna
bi sirri.
Bu dee bañ ko dugal ci suuf si dinaa wax malaaka ya ko war a laaj buy war a tontu ñu montal ko làmmiñ yonente te kooku moo gën a fasaa ñëpp. Wa awliyan xaafira.
Wa awliyan xaafiran.
Lana ijaabatan.
Lana ijabatana. Xiyaara xalqika ya latif Yàlla.
Ma ne dee gi am na ñu ñoddi roo gi nag laaj gi am ñu montal la làmmiñ yonente bi moo gën a fasaa ñëpp, kooku sax kenn du ko laaj. Loolu yëpp am dekki am na mu ne ci ni ñuy dekki mu ne nub asu bil diini wa tawhiid.
Tawhiidi xaatibatan.
Maa asiyaay.
Maa siyaayika ya.
Boo amee ne tax wala hisaaba.
Wala hisaaba.
Wala lawmun.
Wala lawmun. Wala qadabun. Wala uqubaati. Wala bukaa. Wala waylun. Wala xasarun. Wala dawaa'i ya baayisi Yàlla.
Asalaamaaleykum.